Tahirou Sarr ak Farba Ngom, journal bi di Yor Yor, journal Serigne Saliou Gueye bi tey dafa xëy bind ci mu nekk nag ay mbir yoo xamante ne ni soo mayul daal, xam naa immunité parlementaire u Farba Ngom ci dindi ko ci lañu jëm, ndaxte wax nañ ni ne ay milliards yu bëri yoo xamante ne ni yu jóge ci Farba dem ci Tahirou Sarr, ba ñu wax ne nag trésor public moom moo def yooyu les virements. Mu nekk ay mbir yoo xamante ne nii daal, Assane Mesere, soo moyul danañu dem ci yoon de, ndaxte lii di xeeñ moom xam naa neexul ci ñoom.
Waa, am na solo. Xam nga, am réew it bu dee dox moom dafa am lu ko tënk. Te ñun ñëpp d'accord noon nañ ci tënku si loolu yi di sa dox. Kon nag bu fekkee am na règlement bu ñu teg, ñu yore réew mi it am na lu ñu gis. Li ñu gis it am na ñu si tudd, ñooñu si tudd it am na mbalaanum kiirlaay, ñu joxe ndigal ñu dindi seen mbalaanum kiirlaay, ñu wóolu leen, ñu dem sa yoon. Bu ñu àggee ñu tegal leen preuve yi ni leen lii kat dañoo gis ni dem na si seen tur la demee, wala lii de dañoo gis ni jël nañ ko waaye yéen a ko jël, wala lii de dañoo gis ni moomu leen ko te yor ngeen ko, fan ngeen ko jëlee? Bu ko defee ñoom ñu leeral. Bu ñu leeralee, bu dee lu leer la, ñu bàyyi leen ñu continuer dem ak seen alal. Bu leerut nag, bu dee alalu askan wi la, buñ ko mënee joxe ñu joxe ko, bu ko defee ñu delloo ko askan wi. Loolu moom ñu ngi siy xaarandi waa ensemble te di si xaarati yoon. En tout cas daal, alhamdulilah rek, bu lépp tegoo si yoon daal, ñoom it ñu xool ni nga xamante ni noonu la ñu war a doxee, ñu doxee ni. Bu dee ku jël alal, bu ne laa indiwaatal alal ji, soo ko mënee joxe, joxe ko, nga nekk si sa jàmm ak sa salaam. Bu dee nag alal joo xamante ni dañ la koo jox, nga jox ko ay nit, nga lim ko, nga ni jox naa si diw ak diw ak diw ak diw ak diw lañ ma ko jox loo. Ndax tey jiit am na ñoo xam ne buñ la gisee wen, xam nga lu toll ne 27 milliards nangam, mënuñu koo tuumaal benn nit mu jël ko denc ko, mënta ne ci réew mi. Léegi 27 milliards yooyu buñ la ko kiyet, da ngay xool rek ku si masa ñam 500 000 nga lim ko, ku si masa mas 10 millions nga lim ko, lim ñëpp bañ mat. Bu ko defee Déedéet, nga ni joxe naa.
Mbaa duñ la woolu kon? Loolu la, mbaa duñ la woolu?
Kan?
Yow mii.
Non, man moom kenn du ma woolu, ndax wax dëgg Yàlla, alhamdulilah. Man moom xam ma si kenn si ñii.
Ñii ñan?
Ñii ñëpp ñuy tudd, xam ma si kenn. Waaw, man na maa toog nag, xam nga, am xalaat si seen wax wala ma défendre leen, waaye Yàlla dogal na xam ma leen ba say mos. Su ma si mosoon it, man maay toog fii wax ko. Waaw, man képp ku ma fi jox xaalis, bu ñu ñëwoon woolu nañ ko, dama naan woolu nañ ko, man de mas na maa jox 500 000. Xam nga man am ma problème yooyu.
D'accord.
Lii laay toog ni mas na maa jox nangam. Man am ma problème yooyu, waaye Yàlla dogalu ko. Waaw, te ku ma doon jox it da nga ko teg si lu leer la tax nga ma koy jox, ma xam ko, ma ni jox na ma ko de, waaye lii tax mu jox ma ko.
D'accord.
Mais daal ñi ngi ñaan ñi si war a nekk ñu nekk si, te nit ñi ñu ànd ak dal, ndax maa ngi dégg ñu bëri naan ñi ngi woote, xam naa dañoo yaakaar ni leneen da cay am. Maa ngi dégg ñi def ay audio, ñi def ay vidéo naan ñi ngi woo mbokkam yi nañ jóg. Ousmane Sonko bañ ko fa wooloo fii, nit ñee ko taxaw, kon taxaw leen kii ba woolo bi bu mu am ak nangam ak nangam. Waaye nag bu dee lépp tegu na si yoon, man jàpp ma ni kenn dina jóg di ñaxtu wala kenn dina jóg di mer. Waaw, Ousmane Sonko la ko daloon ba nit ñi jógoon, dañoo jàpp ne teguwutoon si yoon. Mais comme que lii tegagoon nañ ko si yoon, wa jox nañ ko ensemble, ensemble joxe na heure, buñ si àggee mu dindi ko, ñu woolu ñu woolu ñu dem wuy ji si jàmm ak salaam. Bu fekkee ne nangu nga, problème du am. Jox hélas.
Ngi noonu, Abdou Diop nee na Assane moom mooy chroniqueur sans frontière.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Dëgg la moos.
Waaw, loolu moom.
Kenn du ko weddi.
Li mu wax dëgg la de.
Waaw.
Waaw.
Alaaji, mu mel ni aljuma de, soo moytul assemblée moom, xam naa ci dindi immunité parlementaire Farba Ngom lañ jëm, ndaxte journalu Yor Yor la mu bind tey, nee nañ xaalis bu jaar ci trésor dem ci kii di Tahirou Sarr. Mu mel ni ñaari nit yi daal, xam naa seeni mbir buñ ci jógee fa muy mujj du baax. Assane nag nee na gaa yaa ngi woo na mbokku Farba yi jóg taxaw leen, ndaxte dañu taxaw woon Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga àddina moom Yàlla mooy defab cër jagleel ko nit. Sonko biñ koy woo, Bu doon ay mbokkam rek ko jóg, du tere liñ bëgg Mu am.
mu am.
C'est que nañu mooy bàyyi di comparer yu bokkut. Kii Sonko, ba ñu bëggee jalgati yoon la ne man député la, bu fekkente ni dañ maa bëgg a yóbbu ci yoon, dañuy jaar ci Assemblée nationale lever sama immunité parlementaire. Lu ko mooy bu ngeen ma woowee du ma ñëw. Gars yi fa lañ jaar après dem dindi ji ko, te dañu ko bëggoon a forcer, maanaam pour wan la rek ñaari nguur yi ni ñu wuutee. Ñee jaaruñu woon ci yoon, maanaam député am nga immunité mais seen yoon ci yoon. Parce que Macky Sall nag, ku ko xam-xam ni moo voté woon sans carte d'identité. Maanaam Macky Sall. Xam Macky Sall moom yoonam ci ay yoon, moom nekkutoon ci ay yoon quoi. Maanaam ci ay bëgg-bëgg, maanaam ay bëgg-bëggam la doon demee. Ñi nag xam nañ liy yoon te liy yoon ci la ñuy jaar. Boo gisee coow li, maanaam coow yi juddu nii, wax yi nit ñi di wax. Gis nga asam pare na saa yi dañ naan paaka du jiitu kii. Gis nga dafa am yoo xamante ni bii tey ñi koy wax dañoo munta wax, mais le fait que ñuy dem di lever immunité parlementaire Farba, maanaam am nañ lu leen wóor.
Waaw.
Te ñoom Farba xam nañ ni am nañ lu wóor.
Waaw, la tax ñuy dindi mbalaan mi de moom.
Parce que bu amutoon lu wóor, mbalaan mi du dañ.
Du dañ, dañuy woolu noonu Mën nañ laa woolu noonu laaj.
Duñ ca sax loolu. Yaa ngi dégg, mais xool nañ ba am lu leer nañ, mais nag comme que yoon dogalagut moo tax ñuy wax naan di garder li nga xam ne moom la ñuy garder.
En tuuma, waaw.
Naan tuuma parce que am na ay kii yoo xam ni kii na kii, mais am nañ certitude ci li nga xam ni mooy yëf yi. Boo gisee gaa yëpp di jóg naan lu tax xoolul bële, xoolul ñu bële, lu tax kii, c'est parce que xam nañ ni yëf ya bay wéy na mbuus. Te nag bu ñu fàtte tamit ki ñu woo, am na ñu bari ñu fi daan dénoncé.
Wax nga ko sànq, Farba.
Parce que ba tey mën naa waddloo ñu bari tamit.
Loolu kii sëfuta wax moom. Léegi da ko mën a yor.
Yaa ngi dégg.
Kenn ko daan wax jaxarante kenn
Mën naa waddloo ñu bari.
Da ko daan wax te kenn dawut weddi.
Waaw.
Da daan wax.
Ñu bare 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 bari bari mën na leen a waddloo.
Waaw.
Parce que dafa nekkoon au cœur ci mbir yi. Lii ñu jaar nag mooy li nga xamante ni bi nii la ko yoon santaane. Ndax jalgati am na ci, jalgati amu ci, c'est parce que jaar nañ fi ñu war a jaar. Député nga, am na ay mbir yu la loolu balaa ñuy wax ak yow wala ñu lay convoquer wala def dara, faw ñu dindi sa mbalaanum kiiraay. Buñ demee député ya voté ko, ñu dindi la. Da nga daan toog di voté di dindi ay mbalaanu kiiraayu jàmbur, tey jii yow la. Loolu mooy àddina. Yàgg nañoo toog di voté di dindi ay mbalaanu kiiraay, dara waru ko cee jaaxal.
Déedéet.
Nam ko daan defee rek tey moom lañ koy def. Moom la ñuy dindi mbalaanu kiiraay.
Mais nag nee nañ waa député yi yëpp takku nañ bu jatu ne soccet, pare nañ pour jàppale Farba.
Député ya.
Yu kii opposition bi.
Waaw, nañ jàpp, nañ ko jàppale, loolu kay mën nañ ko, ñoom kay xam nañ ni kañ.
Même buñ ko jàppalee sax, est-ce que bu ñu defee votu kii bi
xam nga foofu la problème mu député nekk. Xam nga lan mooy problème mu député? Loolu moo lay wan ne la ñooñu sax nekkuñu député askan wi. Xam nga kii dafa am ay tuuma yu ko dal yoo xamante ne bi dañu wax ne kat lii la dañ ko tuumaalagum, ñu ne nañ dindi mbalaanu kiiraay.
Ba xam.
Donc yow kañ bu dee yow da nga gëm ni Farba mi duggut ci dara, da ngaa war a voter sax pour ñu dem saytu ko.
Def
Bu ko defee moom mu kii, moom sax Farba dafa war a woote sax pour ñu dindi mbalaanu kiiraay.
Waaw, ni Sonko defoon.
Daal ne dindi leen sama mbalaanu kiiraay. Bu ko defee pour ñu mën koo setal.
Gars yi neen dindi gi ñàdd la de, ñàddal.
Waaw, mais en tout cas daal bu liy ñàdd moom paaka ba moom yaa ko def. Bu fekkente ni bi lañ lay tuumaal yow la, yaa yor paaka ba, yaa jam sa bopp. Kenn jamu la. Yaa ngi dégg, kenn jamu la. Waaw, donc loolu mooy li nga xam ne mooy ne. Donc ñu ngi xaar yëf yi. En tout cas daal lu mu ci mën a doon daal. Réew mi moom ma jigéen.
Waaw.
Dafa am yu bari yoo xam ne gis nga buñ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale. Gis nga boo réglé ñi fi ñi jot a jaar, Def naka su dul noonu ci réew mi, ñi yor tey, loolu mooy avertissement bi gën a rëy. Mais gis nga, bés boo jéggalee ñi nga xam ni ñoom ñoo def kii, nga jéggal leen.
ñi fi
Préparé nga ñi nga xam ni ñoom nga yore. Ne leen mën ngeen a def lu ni mel.
Bien sûr.
Donc nag comme que Dañu wax ni rupture dafa am, génn nañ ci lële, lii di ñëw, yoon na ci def lim ci war a def yépp, parce que bu ko deful rek, la ca kanam mën a dañ naan Sénégal daal dëkk la boo xam ne bu ñu lëkkee mën nañu xupp nii, mais après
Kon kay c'est fini moom.
dañuy baal.
Boo ñëwee ñoom affaire yi jeex.
Mais bu fekkee ne yat wi dal na, ñëpp gis ñi gérer, ñëpp gis nañ ah, te say mbokk lay njëkk a woon ne la defal attention de, gis nga ñii niñ def, ëllëg si biir boo fi wàccee yii jombale ko saw askan.
Ah, nañ gaaw dugg Pastef rek. Macky Sall de boobu ba mu amee moom, ñi dugg ñëpp dañu mujj arrêté affaire yi. Ñoom Moustapha Diop ñëpp nañ gaaw.
Kii moom dafa yaakaar fañ nekkoon fa lañ
Waaw, day ñaat du fi mu toll.
Non, Macky Sall, non, Macky Sall yow.
Day ñaat. Yow déggoon la Ousmane Sonko wax, déggoon la président Diomaye wax, ñii protégé wuñ kenn.
Déedéet.
Président Diomaye, déggoon li mu la wax, déggoon Ousmane Sonko wax.
Boo ñëwee
Ku fi jël lu muumut di nga ko goqi.
Boo duggee nag pour jàpp si liggéey bi.
Jàpp ci liggéey bi kañ mooy jubal.
Delloo.
Jub, jubal, jubbanti. Jàpp mooy jàpp ci liggéey bi de, waaye jàpp ci liggéey bi mooy la jàppale sa bopp, taxaw ci say mbir.
Waaw.
Li ñu ne la lijjantil problème yi, nga lijjanti ko yow, yaa ngi sa njaboot.
Loolu de
Loolu moo fi amoon. Loolu tax réew mi demul, Assane. Réew mi fi mu toll yëpp, ñëpp dañ doon làqar ci ko.
Ñu bien, jërëjëf, am na solo.